Nationale daal dina yàddu ci mbirum Lobé Ndiaye ma ñu faat, comme nañu ko xamle woon. Gendarmerie nationale nee na nag teg nañu loxo ki nga xamante ne ni moo faat Lobé ak ñaari complice am. Gannaaw loolu, takk der yi daal dinañuy expliquer ni talaata 27 ci weeru sulet atub 2021 bi ñu nekk rek la ñu dal di gis néew ba kii di Lobé ci sortie 11 bi ci autoroute à péage bi, fu soriwul dara Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Ci noonu nag le haut commandant de la gendarmerie woowee waa section de recherche ngir ñu appuyer ay éléments yu brigade mixte bu Diamniadio bu yor enquête bi, ba noppi mettre à disposition expertise technique beek scientifique bu Cellule nationale d'identification criminelle ak tamit plateforme numérique buy xeex wàllum cybercriminalité. Résultat autopsie yu enquêteurs yi sollicité daa firndeel nag ni kii di mademoiselle Lobé Ndiaye, hémorragie bu ay dóor yu métti sabab moo ko faat. Moyen ya ñu nag yor enquête bi rek déployé moo yombalal investigation yi ba tax ñu teg loxo ka def crime ba ak i ay complice am ni ki alxames 29 ci weeru sulet atum 2021. Gannaaw loolu, am na tamit yeneeni xibaar yu tukkeewaat ci meurtre kii di Lobé Ndiaye, nekkoon mécanicienne ak jaaykatu ba pièces détachées. Teg nañu sax loxo lu tolloo ko juróom-ñaari doomu aadama ci diggante àjjuma ak samedi. Xibaar ya ñu si mujjee am nag moo di Sidibé mujjee naa rek wax dal di ne moom moo faat Lobé Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, xale bu jigéen bu doon def nag wa ila bu doon fomp deret bi gannaaw meurtre bi sax, moom it teg nañu ko loxo, mi nga dëkk ca Pikine. Lépp lépp daal, juróom-ñaari doomi aadama la ñu interpellé te jamono ji ñoo ngi gendarmerie bu zone franche. Démb sax ci samedi bi, daanaka jaaykatu pièces détachées yëpp rek ñoo jóg booloo ngir rendre hommage kii di Lobé, waaye itam dénoncer anam bi nga.